Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
إلا الله لا إله إلا الله. لئن عزني لقيا النبي ووصاله فقد دام لي تذكاره وخياله، وإن عزني مده له وثناؤه فقد طيمني نوره وجماله.
Boo gisee isewuma arab bi, arab bi daf koy gën a jëfeer.
Waaye foo ko waxee baax na.
Foo ko waxee baax na ci langue bi boo ko waxee nga ne xam nga léegi ñu bëri dañuy ñëw naan la su ngeen nekkee ca kaw lal ba di sëy ci nga koy wax déedéet.
Ci langue boo ko léegi aha.
Bi ngeen waaw.
Mooy allahumma jannib na seytaan wa janaabi seytaan maa rasaqna.
Léegi yow ñëw nga toog nga toog na léegi yéen a ngeen waxtaan te ci sëy ngeen jëm, wax leen ko balaa ngeen a egg foo xam ne dootu leen ko mën a tee wax.
Wallaay
Su ko defee ngeen door.
Waaw, doo mun a contrôle sa boppa.
doo mën a contrôle sa ba bay tal
Aha kay,
Waaw, mu ngoog yow Yàlla,
bis mi de, bis mi sax doo ko
nga wax ko balaa waxtu bi jeex.
Yàlla na nga soril seytaane suñ diggante
Dëgg la, dëgg la.
wallaay moo gën.
te nga soril seytaane ci doom jooñu ci warsagal. Loolu boo ko waxee yonent bi mu ne doom jooju seytaane du ko laal.
Déedéet.
Macha Allah.
Waaye loolu itam bàyyi nañ ko gannaaw. Yonent bi saa salaam dellu waxaat mu ne bu ngeen doon sëy ñaari yoon, bu ngeen sëyee yoon bu njëkk balaa ngeen di ñaareel na nga dem raxasu nga jàpp. Sangoo gën, boo mënta sangu nga jàpp. Yooyu yëpp dañ ko jël sànni ko ci àll ba.
Dëgg la de.
Yonent bi saa salaam mu ne bu ngeen di sëy yéen ñaar, li gën mooy na ngeen noppi, bu leen waxtaan. Bu ngeen dooree sëy nag la wax. Léegi nga nekk ci biir sëy di mbeñ mbeji rek, bu boobaa doom ji ñëw moom tam nekk ku bëri wax wala sax mu ñàkk gémmiñam mu
Xam-xam la de. Aha.
Wallaay.
lu. Su ko defee yonent bi sallam mu ne bu ngeen di sëy yéen ñaar, nu leen neex sëyee leen ko.
Dëgg la.
Da ngeen di taxaw, da ngeen di tëdd, kuy jiitu góor ay jiitu, jigéen ay jiitu. Li ma lay wax yëpp hadis la. Mu ne su boobaa lu ngeen ko mën a defee baax na.
Dëgg la.
Mu ne waaye
Ci téere la ne.
Ci téere la nekk.
ci téere la, waaye mu ne waaye benn place nag ci ngeen ko mën a defee.
Waaw.
Ci benn place bi. Sëy bi moom bu mu nekk feneen, ci benn place bi la.
Déedéet.
Waaye nag nu ngeen mën a melokaanoo rek baax na. Da ngeen di toog, da ngeen di tëdd, da ngeen di taxaw, góor ay jiitu, jigéen ay jiitu.
Jigéen ji
Mu ne loolu yëpp lu ngeen ko mën a defee rek baax na, amul problème.
baax na.
Waaye na nekk benn place.
Mu ne waaye ci benn place bi la. Mu ne yëhu, mu ne ngeen moytandiku demukaay duus ak jigéen ju am période.
Mooy ci ñaar bi rek.
Mu ne jigéen ju am période de ku sëy ak moom weddi nga li ma Yàlla yónni woon.
Dëgg la.
Su ko defee yii yëpp dañ ñu ko tegaloon balaa ñu doon sëy.
Dëgg la,
Moom laa doon wax ma ne xam-xam dafa waroon a jiitu comme ni nga ko waxee balaa ñuy sëy.
dëgg la,
Waaye lii yëpp na suñ ko jëlee sànni ci àll ba, ñun dañuy jël tàmp ngante ni ko gars yi di defee ci mbedd mi.
Waaw waaw.
Su ko defee loolu mooy waral bu ca doom juddoo, doom jooja bu dee jigéen la, bu rakkam bu jigéen, rakkam bu góor wala rakkam bu góor wala magam bu góor bu amee jabar, doom jooja mooy waral muy njort bay tuumaal lu daw dëgg. Foofu laa bëggoon a ñëw, moo tax ma jaar fi ma jaar nii.
Dëgg la.
dëgg la.
Maanaam lu nekk bu xewee nañ seet sabab ba. Ki ci kër gi bëggut jarbaatam bi wala bëggut góoram amee jabar, muy dox rek pour yàqu ko, nañ seet fan la juddoo,
Dëgg la, am na solo.
nañ seet démb. Su fekkoon ne deferoon nañ ko démb waajal ko, sëy bi du ci doo dara, daf koy defer.
Dëgg la.
Waaye njortu bi ak ñaaw jikko bi ak tuumaalante ak dem ci sëriñ dugal nit ki ci loo xam ne dootu àndateeg sagoom, yooyu yëpp li ko waral mooy foundation bi la, mooy nit ñi ñoo nangu da jaar ci li leen Yàlla digal.
Ba tas sëyi jàmbur foofu
Dëgg la.
Bu ko defee nga yàq sëyi jàmbur.
noonu, sëyi jàmbur.
Waaw, ñaare nag ko gisee seetal ndax sëyam ba li ci gën a bëri maa la wax li xool ko ñi nga xam ne mënuñoo sëyi rek ñoo koy def.
Ñi sëyut ñoo koy def, ñi sëyi ba tas ñooy ñëw di tas sëyi.
Ñaareel sax dañuy sëy, waaye dañuy bëgg a sëy seen sëy sëyu njëkk bi
Seetal nag li ma la wax ni waaw, li ci gën a
Moo tax.
dafa bari.
bëri Yàlla na leen natt duñ mën a sëy, wala boog bu fekkee ña ngi ca sëy itam Yàlla na leen nattu ci seen biir sëy ak ay jafe-jafe yu dul jeex, ndax ñoom bëgguñ beneen sëy dox
Ñaari ñu fay ñëw ci kër gi wala ñu tas ñëw ci kër gi bëgg a indi fitna pour ñeeñam, parce que wolof day wax ni ku lakk ci taat day bëgg morom.
di yàq sëy jàmm. Bu ko defee kon
Dëgg la, dëgg la.
moo tax buntu boobu buntu bu am solo mooy bi nga laaj mooy njort di tuumaal rek nit.
Njort bi. Tuumaal.
Sëñ Modou wax na ko léegi, yow xam nga ne sëy rek dañ ne balaa ñu dóor borom wala balaa ñu koy jam bam dee na ko ñeenti nit gis te ñeenti ñi ànduñ,
Seede.
Waaw.
bokkuñ fuñ jógee, te ñoom ñëpp la ñuy gis bokk nag seen naa ko muy fóonanteeg moom, seen naa ko
Bokkuñ fuñ jógee, jafe na.
Wallahi.
déedéet, la ñuy gis mooy ni ko gaa yi di léebee, seen naa kur gi di dugg ci gënn gi.
Wallahi.
Jafe na de.
Ñoom ñeent ñëpp koy gis te kenn du wax sa morom ne xoolal, ñu
Allahu akbar.
Déedéet.
door a mën a yóbbu waa ji xatte ko. Su dul loolu yow boo ko waxee rek ne gis naa rek ñi caw la.
Dëgg la de.
Seetal léegi ñun.
Ak ki oustaz, comme soo ko gisee, foog ñu oote ñu ne seede na doon ñeneenti nit ñu bokkul fuñ nekk.
Waaw.
Ba nga gis action bi ni muy demee ak jafe.
Loolu kon nit rek war naa laa won ne la danga war a ragal Yàlla.
Noppi ci.
Léegi boo duggee jigéen ci biir néeg rek, donte ni sa jigéen la, ngeen dugg toog waxtaan, tëj bunt.
Jeex na.
Bu ngeen génnee seen der yàqu na.
Seen der yaaxu na. Ba pare leneen mu ngi ci tamit, ki nga xamante ne mooy góor bi, nga romba gis ki nga xamante ne mooy sa jabar ku mu taxaw ak beneen góor ci benn melokaan bi tamit, daf foofu jar na li nga xamante ne mooy fase. Parce que dafa am góor ñu xam ne, comme ni ko oustaz waxee si first time bi, xol yi fiiraange góor daf ñu ne comme li ñuy wax oustaz, ñu ne góor moo gën a fiir jigéen.
Xam fiiraange nag moom, xam nga fiiraange nag, soxna Abi. Waaw.
Lan moo tax oustaz ñu wax loolu tey, loo xamante ne jamono la ak ku ne dangay bëgg, ku ne dangay dem?
Waaw, xam nga fiiraange moom Yàlla daf ko mooñaale ak doomu aadama, muy góor muy jigéen.
Adama.
Léeg-léeg jigéen ñi lañ ko dee jiiñ nag, waaye gis nga même góor ñoo gën a mën a fiir.
Góor ñee gën a fiir.
Góor a gën a garaaw.
Wallaay moo gën a fiir jigéen foofu.
Parce que jigéen li muy mën a gis góoram muy taxaw ak jigéeni jàmbur ji, góor munta muñ muy seen jigéenam jabaram muy toog ak góor Su ko defee fiiraange googu tamit li ci nekk mooy dal.
Beneen góor munta ne.
Bu discipline bi ma waxoon ci njëlbeen amee ak dal, dana tax looy gis nga gëstu lan la. Parce que nit ki mën nga koo séen ak nit mu taxaw ak moom, fekk la nga foog amul.
Dëgg la.
Mooy njort bi nga laajoon léegi rek.
Njort la rek.
Su ko defee man ma njort rek ne ah, ñaar ñii kay def nañ lu bon.
Lépp ci njort la tënk.
Gis nga même biir kër yonent bi salaa salaam, soxna Aysa mooy soxna bi nga xam ne yonent bi bëggoon na ko lool.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Njort bi dugg na këram. Njort dugg na këram. Soxna Aysa dañ dem ci xare bi, bi xare bi jeexee mu des fa ak benn waay bu ñuy wax Safwaan. Safwaan moo dee dajale bagage yi, seet ba xam ndax fàttewuñ dara ci àll bi. Soxna Aysa ndeka moom gileemam gaa ngi tëdd, mu ngay faj so aajoom. Bi muy ñëw fekk nit ñi dem nañ, mu ñëw rek ig ci kaw gëlëm gi. Léegi Safwaan seen ko, ah kii de xanaa du suñu yaay ji, liit na de, dal di ñëw jàpp ci laa bi gëlëm gi di ko omatal ak respect.
Ndeysaan.
Bi ñu dugg si dëkk bi, naafiq bi nekk mi ñu ko Abdullah ibn Ubay, mu ne hee, ñaar ñii de xooluwuma leen. Ah, nit ñi ba ñib see yàgg na di, ñoom yàgg nañ ci àll bi de, guddee nañ de.
Tuuma.
Jabari yonentu Yàlla Muhammad laa la wax de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Te li ci gën a garaaw mooy yonent bi comme daf ko bëgg, demoon na ba xaw a gëm wax ji. Ndax dañoo dem ba milieu bi, gars yi di wax rek, ñi ngi wax rek, ñu ne soxna Aysa lam def, soxna Aysa lam, yonent bi dem na ba gëm ko, ba soxna Aysa nee na yonent bi bu xëyaan sax ndeysaan kum ci tasee mu ne waaye man mujj naa su ñëwee sax da ngaa gis mu maa ngi feebar, dafa taxaw suma bunt rek na ma kay fatigue, naka nga def rek dem.
Oh, ndeysaan.
Gëm na sax la nit ñi di wax. Ba soxna Aysa dafa mujj dem kër papaam, dem toog foofu. Alquran moo wàcc setal ko ne soxna Aysa defu dara lu ñaaw. Soxna bi mu ko setalee ci la dëkk bi yëpp doo ko xam ne ah, ndeka soxna Aysa deful lu ñaaw. Waaye loolu alquran nag la koy jàngal di la wax ne ay nit ñoo dajee fabriqué lu mel noonu, tuuma sosal yonent Yàlla Muhammad ci biir këram soxnaam ne dafa def lu bon.
Sos.
Dafa def lu
Kon ana kan moo mën a mucc kon?
Kenn
dëgg la, comme ana kan moo mun a mucc? Kenn.
Kenn du mën a mucc.
Kon tuuma dafa yàgga.
Daf fi yàgga.
torop.
Waaw, ba léegi mbokk di leen fàttali rek seen programme sëy la fii ci Paradise TV. Tey nag ma dalal fi nga xamante ne mooy Modou Kara Gueye ak ki nga xamante ne rek ne mooy Oustaz Touré, macha Allah. Ñu def li nga xamante ne mooy seen programme sëy. Waaye ba léegi rek lañuy ibbi line si, su ko defee ngeen call, yéen tam ngeen joxe li nga xamante ne mooy seen contribution bu baax a baax. Waaw, ba léegi mbokk yi, comme noonu la rek, nuyuwaat leen bu baax a baax, ma bàyyi la nga ñëw ci fiiraange.
Xam nga bi fiiraange dafa yaatu.
Waaw, dafa yaatu.
Moo tax wolof léebu ko nii fiiraange néeg la. Ñépp a cay fanaan, waaye ka ca biddanti nag koo koy dof ba.
Mooy lan? Firil ma ko.
Da ngay gis koo xamante ne bi day fiir fiiraange goo xam ni du ànd ak sagoom.
Waaw.
Bari na góor gu nattu dal ci jabaram, mu duma ko wala mu def ko ba ndogal fekk ko ca.
Waaw.
Bu noppee day réccu. Parce que li ko waral mooy daa biddanti ca néegu fiiraange.
Waaw.
Te nag gis nga ñun góor liñ mën a def suñuy soxna ñu mën ñu koo muñal, ñun mënuñu koo muñal suñuy soxna.
Waaw.
Imaam Baye Muxtaar wax na ko léegi. Te loolu mooy li am. Ndax gis nga góor Yàlla may na ko mu denc ba ñeent, waaye jigéen Yàlla mayu ko loolu. Moo tax góor fiir na fiir goo xamante ni bii gis na am na ñoo xam ne seen soxna bu sañsee war a génn sax dootul génn.
Duñ ànd seen sago.
Déedéet, dootul génn. Wala dañuy ànd ak moom wa ilaa mu toog. Am na.
Ah.
Waaw, am na. Am na ñoo xamante ne bii seen soxna liggéey bi muy liggéey sax ànduñ ci xel mu dal.
Dëgg la.
Ànduñ ci xel mu dal. Parce que àdduna moo fa toll léegi. Ndax li ngay dégg léegi ci jamono ci nopp ak di ko gis bu njëkkoon kenn xalaatu ko.
Te sëy yu bari tas nañ ci loolu.
Waaw, te léegi nag ginnaaw bu ñu ñëwee ak téléphone yii ak social media yii, li tas sëy ci la gën a yomb, fitna sëy ci la gën a yomb.
Dëgg la.
Ndax ci biir téléphone rek Tey am na góor ñoo xam ne liñ yàq ci ay téléphones yi, seen téléphone yi jabar kenn xamul nu mu toll, te fiiraange rek la.
Dañuy toj.
Waaw, foqar ci sa nopp rek dóor ci maraaj bi.
Te fekk li koy wax fiira tey fiiraange yooyu óorul parce que soo dóorutee di nga gaañ wala suba nga mujjee fas sa jabar nga am gàcce ruus.
Koy waxal lu mu la wax. Mais da ngay gaañ. Moo tax nag ñooñu ñooy dof yi. Moo tax néeg la.
Waaw, ñoo ñooy fasal seen bopp seen jabar.
Ñëpp ñoo cay fanaan.
Waaw.
Mais ka ca biddanti mooy ki fiir te àndut ak sagoom. Xam nga fiir baax na lool nag.
Waaw.
Fiir lu baax la de. Fiir lu baax la. Nit ki moom dangaa war a fiir ci sa alal.
Waaw, baax na, ñu tegal foofu sa baaraam ba léegi mbokk yi ñu ibbi leen line si rek, mun ngeen a jaar si normal call si 2 885 885, su fekkee WhatsApp bi la tam mun ngeen jaar si 221 221 21 221 21 21. Dañ ma nekk di traitin fii nii, loolu moo tax maa ngi juum. Mun ngeen a jaar si nombay konte ngeen call ñu ibbi leen line si. Waaw, muy ñëwaat.
Waaw, xam nga loolu moom moo ci nekk. Moo tax nag bàyyi wante xel daf ciy baax. Léegi nag sëy yi, mbëggeel gi ñuy woote moo dëgguwul. Gis nga jigéen ñi li ci ëpp ci ñoom dañuy bëgg, waaye góor ñi ñoo dul bëgg.
Góor ñi ñoo dul bëgg.
Waaw, ndax li ëpp ci góor ñi léegi daanaka dañuy xemem.
Waaw. Xemem.
Waaw, xemem mooy dañ lay nimse.
Lan mooy xemem? Nimse.
Maanaam seen itte mooy fexee xam loo oddoo rek, buñ ca noppee tegee la sayit.
Mooy xemem.
Waaw.
Kon gëm nga ne góor ñi daal mooy loolu. Lu tax ci jamono ji ma am ñu ma naka maasuma nun gi yëpp.
Ah, bari na ci, bari na ci. Waaw, ñenn ci ñoom.
Waaw, am na góor ñoo xamante ne tey ñenn ci ñoom jamono ji ni mu demee ni kon tas sëy bi ñoom la.
Waaw, waaw, am nañ ci part responsabilité, waaye jigéen ñi am nañ ci part responsabilité.
Yaaxu yaaxu bi ñoom la. Waaye part of responsibility bi boobu mu ngi dem ci góor ñi.
Both sides la. 6 la ak 9, góor ñi ak jigéen ñi 6 ak 9.
Góor ñi lay jox 75% bi.
Doono jigéen ñi am nañ 100.
Déedéet.
Bu jigéen ñi, bu góor ñi amee 75.
Xam nga yow danga xam nga léegi débat mu ngi commencé lii, xam nga yow danga wax ci njëlbeen nga ne góor ñi.
Waaw,
Moo tax ma ñëw, soo ñëwutoon ci góor ñi di ko du ma doon ñëw ci góor ñi, yow yaa ñëw ci góor ñi.
waaw, dama doon ñëw ci jigéen ñi nga loqar ñi sama lanc, ndax maa ngi doon ñëw ak seeguma.
La loxo ma sa laaj ji de li nga wax ci góor ñi ba léegi laa lay firnde ne la comme góor ñi toj-toj bi ñooma lu ñuy njaaga ñooy njaag.
Waaw, déedéet, li xoolal, bu dee koko la, soo ko tojee ci digg bi ñaari boor yëpp yem, mooy jigéen ñi góor ñi.
Adduna nag su emoon nag du baax. Kara tey ngaa nangu loolu oustaz ate ñu fii du ma nangu loolu.
Waaw, waaye xam nga jigéen ñi tey, déedéet, dafa ndànk rek abi oustaz balaa mu ñëw dafa ndànk. Gis nga jigéen ñi sikk nañu, góor ñi sikk nañu. Gis nga sikk si léegi boolub añ la, kër goo yegg fekk nu teg ko tiim ko. Loolu mooy dox ci jamono léegi. Ndax di nga wóolu jigéen am yaakaar ci moom. Man gis naa koo xam ni dama koy yërëm.
Góor la wala jigéen?
Góor la, ndax dafa jël jabaram tegoon ko foo xam ni am nañu ñetti doom. Tey kooku li tax ñu génnee ko bitim réew indi ko fii, jabaram jooju moo ko teg ba pare wëlbati ko ànd ak beneen góor. Loolu lu ko gën a metti ci jëkkër joo xam ne teraanga ju mu la defal ci àdduna nit musula koo defal.
Dëgg la.
Fexee na góor-góorlu ba yóbbu la, am ngeen ñetti doom. Tey doom yooyu pour ñu wax ak seen baay boobu sax problème la. Seen baay mënatu la wax ak ay doomam. Do diggante doom yooyu ak baay boobu, te loolu jigéen moo ko def. Góor ñi dañuy def, jigéen ñi dañuy def. Moo tax ma ne la mbir mi jot na bala ngaa mayeeti sa doom wax ko li nekk ci sëy. Nga sëy muñ la.
Dëgg la.
Sëy juróomi fan moo ci neex. Juróomi fan, juróomi fan dong dong dong, est-ce que mat na ko sax moo ci neex.
Moo jiitu, moo jiitu. Ñu ne 3 weer, 3 weer.
Gis nga bu weesoo xam nga lu fa des, ngor ak muñ.
Waa ba léegi kon ñu bàyyi la nga dalal call bi si line.
Ayca, salaamaaleykum ku baax ki. Asalaamaaleykum.
Hello caller. Waaw, dafa mel ni kooku dem na, waaye su ñëwaatee dina baax. Mun ngeen a jaar rek si 2885 885 si normal call si su fekkee WhatsApp la. Waaw, ba léegi ñu jëlaat keneen ci line.
Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi naa def.
Ñu ngi lay dalal ci jàmm, bismillah.
Man la Lamine Diallo, maa ngi la wooyee, maa ngi Talinding.
Dégguñ la nag, yokkal kàddu gi tuuti, ñu ngi jéggalu.
Waaw.
Allo.
Waaw, bismillah.
Allo caller.
Waaw, mel na ni kooku xëj na.
Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi ko rek mun ngaa wàññi sa télé bu baax a baax, su ko defee nga déglu si nga xamante ne mooy sa téléphone bi ndax ñu mun a déggante bu baax a baax. Kon su fekkee ne koola bi ñëwaat na rek ngeen dalal ko mu ñëw. Kara, am na la doon wax.
Waaw, li ma doon wax mooy mbir mi moom fépp la mbir mi ne. Mbir mi moom société bi ci góor ñi la, ci jigéen ñi la. Xam nga góor ñi léeg-léeg ñu xemeem jigéen, jigéen ju am fulla, léeg-léeg mu toog téye boppam.
Góor ñëw ut si ko. Mais bu ñëwee jéem koo clignoté.
Luy clignoté?
Clignoté baatu wolof la, maanaam jéem koo dugal ci yoo xam ni loolu nekkul ci moom.
Nekkul ci moom.
Parce que dundut loolu. Li muy bëgg a def mooy day dem ut benn 50,000 ni damay def takku góor.
Kuy def loolu góor?
Góor gi. Damay def takki góor. Maanaam bu ñu la takkee takki góor ba moom lam doon ut ci yow mu am ko ci yow, su boobaa xam nga kooku mbëggeel indiwu ko woon.
Xemem.
Waaw, xemeem moo ko indi woon. Te góor nag buy xemeem bari jabar rek. Jigéen itam noonu la amee. Noonu la amee jigéen ñoo xam ni dañuy gis góor mu bari alal yor teraanga.
Waa Kara nga dalal koola bi.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah.
Daa ma ne ko sëñ bi naa def.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, nanga def? Ñu ngi lay dalal.
Daa ma ne ko waaw, man la dégg, ma yaa ngi ma dégg.
Waaw, yokkal baat bi tuuti.
Ma yokk baat bi tuuti.
Waaw.
Ok, yokk naa ko tuuti. Waaw. Maa ngi si jàmm nakam.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, baax na, maa ngi lay dégg fi mu ne nii.
Waa léegi waxal loo mun a wax ci programme bi.
Programme bi li ma si gis si affaire téléphone bi. Man gis naa ne si li ma ko gis bi sa téléphone warta am problème am diggante jigéen ak góor. Kantum am xam naa ne sëy bi fuñ koy takka ci jàkka bi, booba kenn du fa tudd téléphone. Góor dafa war a fiir, jigéen war a fiir, waaye mu em lu mu sëñ bi wax dafa war a em. Man mii waxuma góor yi mel ni man de, waaye su fekkee man Landing Jallow góor yëpp mel nañu man, kenn du am ak jabaram problème téléphone. Wante man suma saal bi téléphone suma jabar su sonné si saal bi, man Landing dugg naa suma cabinet. Su téléphone bi sonné si cabinet bi, man Landing man si suma saal bi du ma day lijjanti sa téléphone. Xam naa dafa muñ, dafa metti pour muñ, soo ko muñee rek problème du am.
Dëgg la.
Man loolu laa ko gisee daal. Xam nga nag waxi téléphone la te yëpp dafa kool. Man gis naa ne su fekkee muñ am na, soo buusee sa xol bi war téléphone war fa tax nga am ak sa soxna problème.
Dëgg la.
Loolu laa doon sànni kàddu si kii bi. Maa ngi xool programme bi, man dama ko doon atten bu baax.
Naka nga tudd ak fooy koole?
Maa ngi tudd Landing Jallow, maa ngi koolee Talindi.
Landing Talinding.
Waaw.
Landing Yàlla, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax kooku Landing Diallo, mu wax lu ama am solo.
Macha allah.
Oustaz, dégg ngeen ko, lan nga ci mun a wax dolli?
Waa xanaa ci li sëñ Modou nekkoon kii moom koola bi moom li mu doon wax xaw ma ko bu baax.
Dégguñu ko, waaw.
Waaye li sëñ Modou doon wax léegi, problème yi sëy yi du féetee ci benn boor. Xam naa abi bëggoon na laa puus nag ba nga won ko ne ko ci góor ñi la féetee.
Déedéet, déedéet, mu bañ a dal. Ah,
Déedéet oustaz, xam nga moom fi mu ñëwee moo garaaw, moo ne góor ñi, ne góor ñi, man loolu laa bëggoon a dégg.
waaw, dama doon ñëw te yegg seeguma de, damaa ne ci yoon.
Soo ma ne góor ñi rek man dinaa ñëw.
Damaa newoon ci yoon, damaa newoon ci yoon yegg seeguma, moo tax ma challenge la, parce que xam naa ne bu ma laalee góor ñi faaw nga jël sol mbubum looya pour jigéen ñi difen leen.
Waaw, ba pare. Waaye oustaz, may ma foofu sax, parce que bi nga ne bi nga ne bi nga ne bi nga ne sëy taka suuf, taka suuf bi tey dafa bëri, dafa rampam.
Waaw.
Lu ñu koy indi mooy góor ñi ñoo indi taka suuf.
Jigéen ji ko nangu nag.
Jigéen ji ko nangu jigéen la, jigéen la.
Waaw. Ah,
Yow mi nga xamante ne Yàlla may na li nga xamante mooy maxaama goo xamante dem nga ba war a takka suuf, may ma rek, yow am nga jabar, am nga jabar.
kon daal déedéet si saa bi yow jigéen ji nangu ñu takk ko, indil ko bàyyi ju dul bàyyi ku góor ki, indil ko ndijaay ju dul ndijaay ku góor ki.
Déglu ma. Waa may ko lu mu ci xam, lan la ci xam, lu mu ci xam? Bàyyi nijaay dañ leen di luwee tey jii de.
Ku ñu fi takk xoola naa la wax leen si saa bi, ku ñu fi takk takk suuf, ku ñu fi takk takk suuf nangu toonga ko ak ku góor ki. Gis nga man bala ma laa sëyal tey jigéen waa ana ndey.
De lu ci gën a bari nangatoowuloo ko Kara, lu ci gën a bari nangatoowuloo ko, parce que kilifa goo xamante ne góor ñi tey, dëgg la, jigéen niñ baree ñu féeg noonu la góor ñi baree ñu féeg. May ma ëppa doole bi ci góor ñi la.
Waaw.
Xam nga lu tax? Bu demee ba góor wala am xelu takk suuf, nga xam ne àdduna toj na.
Bu jigéen demee ba war a nangu takki suuf te gisul mbokki ku góor ki nag.
Ah, waaye góor déedéet, góor dina ñëw benn la nag kii comme léegi na ñëw si oustaz, oustaz mooy suma papa, de uti yaay goo xamante ne mu ne kii moo nekk suma yaay. Ba léegi ñu jël koola bi dalal ko.
Ay, salaamaaleykum. Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Uncle Kara.
Naam.
Na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka programme bi neex na.
Jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay.
Ok, dama leen nuyu rek, man la Rugi. Waaleykum salaam, Uncle Kara.
Naam.
Ma ne man la Rugi, Rugi.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Programme bi neex na.
Yow loo ci mën a dolli ci waxtaan bi, ndax yow jigéen nga te abee ngi fii sol seen mbubum looya di leen atte, di leen defen.
Ah, baax na, neex na trop. Bii kay moom ñun ngeen nekk jàngal ñun xale yi.
Waa, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Ñun xale yi la wax de.
Déggante wax moom xale xale la.
Xale da xam naa bareetul moom.
Mu ne ñun xale yi.
Waaw, xale bareetul.
Kon di ko jaajëfal bu baax a baax kooku di koola boobu. Comme li ma doon wax balaa ma ñëw ci oustaz, ki nga xamante ne oustaz, léegi xale góor dañ ñeme capable boo xamante ne di nga dem Waaw, ba tey waaye góor dina dem ba xalaat mbiri takk suuf.
Jigéen ñi noonu lañ capable.
Lan moo ko indi? Lan moo indi idea boobu? Lan moo la dugal ci loolu takk suuf li ko indi?
Loolu góor gu ragal a koy def.
Thank you very much. Kon xam nga ne kooku ragal na yambar na sa laay wax.
Ci saa bi Yàlla dalaa digal ni mën ngaa takk ba ñeent.
Léegi yéen ngaa takk ba ñeent.
Waaw, léegi soo demee ba bara takk suuf te yow ki nga indi ci
Su fekkee nekk nga góor goo xamante ne comme dañ lay yor, sa jabar moo lay yor, sa jabar moo lay defal, looy xalaat ci takk suuf?
waaw, waaw, ana góor ak di toog jabaram di ko yor.
Ak a bëri nag.
Ah, wasalaam.
Loolu beneen programme la. Oustaz, ma bàyyi la nga dugga si ñëwal. Kara di nga nangu nag li ma lay wax.
Waaw,
Oustaz, ñëwal.
Duma ko nangu de, góor ñi ak jigéen ñi daal ñoo yem.
alhamdulilah. Waaw, problème bi ci sëy yi dafa dooree ci jikko yi rek.
Waaw.
Bu ñu waxee jikko yi dafa daj ci góor ak jigéen. Kenn ku ci ne, waaw, ku nekk daf cee enu ba
Ay góor a ëppa.
Nangu na.
diis, ku ne daf cee enu ba diis, parce que li xew mooy ki war a dem takki jabar, sarta yiñ ko joxoon bokk na ci mooy mu jiital ne damay takk jabar pour fegu. Bi maanaa su ma amee jabar dama doon fo waaye bàyyi naa.
Salaamaaleykum.
Oustaz, baala ma kon ñu jël ku nekk si line bi.
Hello.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na nga def?
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ku baax, nuyu nañ la.
Ah, abe ñaade.
Waa, ñu ngi lay déglu bu baax.
Yo, mbe konton do kan mbe ma ba konton na. Mo be sirin téléphone.
Ah ah ah, nkay mooy le.
Yo, because I mum fo wala to nyaate.
Abaraka.
Ni téléphone jamano ay photo tinyale.
Aha.
Bari ndama muso bilem ndo kewol le bilem. Ndo kewol.
Mbuke moy baake de, mbuke moy baake.
Ho ko ndo kewol ndo kewol le bilem. La kewol le doya, kewol no le doya.
Aha. Ha ha kewol. Oh, dog na kon mu lu am solo waaye waa
Kooku mu ngi doon wax lu am solo waaye dem na. Imaam, ñu bàyyi la.
Waaw, li ma doon wax rek,
comme 5 minutes moo ñu dese oustaz, su ko defee ñu bàyyi ko rek mu ñëw balaa ñuy tàggatoo mu wax
Waaw, tàggatoo
waaw, li ma doon wax rek mooy lii sabab sëy pour ñu am sëy yu baax, nga jiital ci fegu, nga teg ca pour am ca njaboot bu dee ko war a am doom la, ak bànneex bi.
foofu lu am solo. Dëgg la.
Ñett yi lañ soxla.
ci sëy.
Naka
Waaye bu fekkee yow bànneex bi rek moo la tax a sëy, ñett yi bu njëkk bi mooy
nga ne oustaz ñetta yi?
Fegu.
mu téye la pour da nga doon génn ci biti.
Mooy fegu.
Jabar ji téye na la, jëkkër ji téye na la, ba léegi li nga doon def ci biti doo ko defati.
Danga koo bàyyi.
Moo tax yonent bi ne boo doxee ci mbedd mi ba gis jigéen ju rafet mu xaw laa laal, dawal delluwaat sa kër ci sa jabar balaa ngaa def ay.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yombatul de.
Beneen bi mooy ngeen am ci njaboot itam lu am solo la, parce que nit dafa yomba jeex.
Dëgg la.
Soo mënatul rek doom yi taxaw. Sëriñ bi moo daan wax ne doom mooy du moomam, moom la kay.
Dëgg la.
Waaye fekkee ne sëy dem nañ ba àgg ci jamono boo xam ne yow soxlaatu la doom, soxlaatu ñu bari ci sëy soxlaatuñ doom.
Bari na. Moo tax may leen maa la ko wax.
Waaw, léegi soxlaatuñ ci doom, bànneex bi lañ ci soxla. Ma ngoog su ko defee kooku yow boo tëlee rek jeex na, wala bu faatu ñëwee nga faatu, kenn du am kuñ laa xoolee.
Waaw waaw.
Kon itam ut ci doom baax na ak bànneex ba.
Waa, ba léegi kon ñu jéggale ñu jël suñ last caller bi. Allo caller, allo caller, mu doon suñ last caller. Ah, kooku kon nag nee na tàppit dem ba léegi oustaz, sa bàyyi la nga jekkale rek su ko defee ñu rapport.
Waaw, kon ma ngoog loolu rek laa doon wax, mooy ne jubluwaay rek la ñuy gën a rafetal, ndax mistake bi léeg-léeg dafay nekk ci jigéen, nekk ci góor.
Waaw.
Ndax kii am 75 wala kële am 50, moom boobu moom mënu mu cee dugg. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy sëy yi moom léeg-léeg bu nekk ak la ko yàq.
Mu déedéet. 50-50 la imaam.
Am na sëy boo xam ne jabar jee ko yàq, am na sëy boo xam ne
Dëgg la.
50-50 la.
jëkkër jee ko yàq, am na sëy boo xam ne njëkk yee ko yàq, am na sëy boo xam ne goro yee ko yàq.
Am na solo.
50-50 la.
Sëy bu ci nekk rek ak la koy yàq. Moo tax lu jar a bàyyi xel la, ñu ciy jiital dëggu.
Waaw.
Dëggu moo ñu mën a dimbale ci liñ nekk, ndax sëy du yëfi caaxaan te ñun dañ koy foyee léegi.
Dëgg la.
Comme ni ko Modou Kara waxee, man sëñ Modou maa ko gis ji góor goo xam ne nii moom daf lay nax, su la soxlaa nii mënul laa am, moom dafay fexe rek dig la sëy.
Bañ.
Waaw.
Nga ñëw mu ne niñ fo, mu ne man fowuma, boo mënee nga takk, ma ne bismillah, takk dafa yomb di 2000 rek ma joxe yi paay ñi takk.
Waaw. Waaw, dafa yomb. Waaw, ñu def takki góor, danga naa ñu def takki góor.
Su ma la amee bala ma soxla woon rek ma sànni jàll seetlu nga su ko defee yooyu
Takki góor dafa yomb.
Kon oustaz,
jigéen ñi ñoo war a bàyyi seen xel bu baax ñoom tamit.
Xel.
waa jërëjëf. Tunkara ngi suma noppa bi rek naan ma time bi, time bi ba léegi ma jox la gàddaange,
Waaw, kon jeex na.
Waaw, si sa Adam kontaan nañu.
yaa ma sonal.
Xanaa di advice sama sista yi rek.
Waaw.
Nañu try di sëy ak ki leen bëgg. Loolu maa ngi koy advice képp kuy jigéen. Maa ngi leen di ñaanal dee leen sëy ak góor gi leen bëgg, te ngeen bañ a sëy ak yéen góor gi ngeen bëgg. Loolu maa ngi leen koy advice képp kuy jigéen. Sëyal ak góor gi la bëgg, waaye bul sëy ak góor gi nga bëgg yow jigéen bi de. Boo sëy ak góor gi nga bëgg yow jigéen bi, ah, du dem de.
Du dem, góor gi nga bëgg.
Disappointment yi xew yépp loolu moo ko koos. Jigéen bi day jël góor gi bëgg ko ba yemalewu ko ak bakkanam, mu ñëw dugal la ci biir géej gi, sang la ndoxum xorom mi nga génn weex fur.
Ak ba kenn. Ndoxum xorom.
Kon sëy leen ak góor gi leen bëgg te yërëm leen, donte ne amul dara sax, bu ngeen ci góorgóorloo Yàlla fekk leen fa ak teraanga.
Dëgg la.
Sista bi kontaan nañu, ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa control room, di gërëm caméraman yi, di gërëm staff beeg management bi yëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, comme Waaw, comme mbokk yi ni ko Kara waxee rek, macha Allah, jigéen sëyal tamit ngir bugg, bul bugg a góor bi. Waaye man, waaye dama ne jigéen ne sëyal ngir danga bugga góor gi bugga, ñu nekk 50-50, su ko defee mu neex.
Na la góor gi bëgg. 50-50 mënta am.
Ba léegi mbokk yi, noonu la rek di leen joxaat dig daje incha Allah ba alxamis bi di ñëw. Di jaajëfal Kara ak ki nga xamante ne mooy Oustaz Touré, macha Allah, kontaan naa bu baax a baax. Di jaajëfal tam ñi doon seetaan ci jamono ji ak ñi doon déglu fi nga xamante ne rek mooy seen kanami screen bi. Di leen nuyu lu bëree bëri, ak ñi nekk ci Facebook live bi ak ci nekk ci diaspora bi ak ñi kool ñëpp, ak ñu leen a wax ne jaajëf, ak ñi mënut a dugg tam ñu leen di waxal jaajëfal. Di jaajëfal suñ caméraman bi di Touré, macha Allah, ay naka Konte Jula chéri Awa, nuyu naa ko baax di ko jaajëfal, ak ki nga xamante ne mooy Tunkara.
Konte.
Tunkara sonal nga ma, nuyu naa ko baax a baax, mu ngi si gannaaw ak ñoom Leena ak gaa yëpp nekk si control room bi ak suma doom bi Alfred, nuyu naa leen.
Oustaz Dafe maa ngi koy nuyu, sama xarit la.
Kon ba next week Thursday bu soobee Yàlla. Lii na nuyu naa la baax a baax, jërë ngeen jëf,